Lu ci ne?
Poqotaan yi dafa tooy. Et c'est la chaleur.
Mais il fait chaud.
Et il fait chaud et puis la chemise elle est lourde. Et n'est-ce pas?
Et puis dafay am ci nit, Pape Cheikh, man du ma ñaq.
Ah, ça dépend ci li ngay sol de.
Ça dem, man du ma ñaq.
Et non, de leen xool matière yére yi ngeen di sol.
Je pensais pas. Non, man du ma ñaq.
Lii est-ce que du polyester?
Xaw a ndurul ah man moom xam naa normalu ma.
Maa ngi bëgg a dee su ma xamee fii de bu mu leen bu mu leen bett.
Xam naa bu doon mami Pape Cheikh, bu doon mami Sobel day ñaq ba fii. Waxuma fii rek, mais ñaq bi day ñëw ba fii.
Bay siit. Mbaa du ñàkk bi bu ko rootee mu fees ci pan bi.
Day ñëw ba fii, mami.
C'est la chaleur. Ayca, langue de chat nga ñuy proposé tey, ñu ànd ci ak beurre Sofia.
Beurre Sofia, Pape Cheikh. Donc comme ni ñu koy defee chaque jour, tey du ma utiliser beurre Sofia bi ñu enrichir en produits laitiers riche en vitamine A et E. Damay jël tey plutôt beurre Président parce que dama bëgg goût bu gën a prononcé.
Ah, ban président, bu Amérique wala bu France?
Xam nga beurre Sofia Dañ jël bu Sénégal laa bëggoon wax de.
Bu Sénégal. Ah, waxal lu la neex, amul problème.
Di beurre Président.
Elle a peur ndeysaan. Beurre président, d'accord.
Waaw, donc xam nga bi margarine la, donc pasteurisé.
Je pensais que beurre président ngay jël.
Tey damay jël beurre bi nga xamante ni beurre doux la. Donc il y a une petite différence.
D'accord.
Donc bu ñu boo déggee ñu ne langue de chat, du dañuy jël ay làmminu muus rek tagg ko. C'est des biscuits yoo xamante ni dafa am.
Man de jibi mais laa doon waajo woo pour nga dagg làmminam defaral ñu ko.
Déedéet, bi ay biscuits la. C'est des biscuits yoo un peu allongés yuy jox, yu lay jox texte forme langue de chat.
Ah, ça ressemble à des langues de chat, c'est ça?
Waaw, très facile à réaliser. Li koy composé, c'est très simple.
Ah.
Donc blanc wu nen la ñuy soxla, sucre, beurre ak farine moo koy composé.
Ah. D'accord.
Tuuti essence vanille. Donc ñaari façon defar. Su la neexee mën nga seeyal beurre bi, su la neexee mën nga bàyyi beurre bi ba mu nekk en pommade, maanaam bu jëlee température bi ñu nekk nga xamante ni dafay xaw a ramollir. Donc du soxla nga koy seeyal, mais bon, su fekkee da nga am beurre boo xamante ni da nga ko génnee ci frigo bi, c'est préférable nga seeyal ko tuuti pour mën a am texture bu mel nii.
D'accord.
Donc da ngay jël beurre bi ak sucre bi, def ci tuuti essence vanille pour mu jox ñu plus de goût. Donc nga mélanger beurre bi ak farine bi, c'est très facile
Ci defar bi.
ci defar bi. Donc nga jël beurre bi ak sucre bi, donc nga jël sa farine mën ko ci def. Donc beneen astuce en cuisine, ay verre mesureur mooy verre yi nga xamante ne ci la grammage yi di nekk, ñi ñu natte.
Ñi natte.
Ñu jël kuddu bu mag.
Waaw.
Donc kuddu bu mag su fekkee dafa jël pas fees bu, mais soo jëlee cuillère à soupe rase moo lay jox 20 grammes. Donc il nous faut 80 grammes parce que dañuy jël 80 grammes beurre, 80 grammes sucre ak 80 grammes farine.
D'accord.
Donc mesure yu tolloo. Xam nga loolu yomb na. Donc nga jël farine lu toll ci, avant may def farine bi mën naa ci def blanc d'œuf bi ba pare. Donc da ngay jël blanc bi def ko ci suukar bi ak jaune bi.
Waaw.
Bu ñu paree ma defal la ci omelette, def ci tuuti beurre Sofia ak jonge bi defal la ci. Ñu jël ñaari blanc d'œuf, donc on a 80 grammes beurre, 80 grammes farine, deux blancs d'œufs. Donc nga mélanger. Après nga jël farine bi moom tamit 80 grammes mooy 4 cuillères à soupe rase, moom it def ci biir.
Nen bi da nga koy bati
Waaw, dañ koy mélanger rek rapidement, soxlawul ñu koy bati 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 ba mu waaw, parce que dafay dañuy am texture élastique, maanaam plus nga koy yëngal, plus langue de chat yi di.
ba mu mayonnaise. Ah, kon warul mayonnaise.
Tout à fait, mi ngoog. Mais bon, bi day jigéen ne du góore.
Waaw, kon ci yëngal bi rek ñu jël téléphone bi ci 88 628 22 22. Dañu maye waale ay billets pour ngeen seetaan ni grand bal, le très extra hyper grand bal de Youssou Ndour le 13 juin. CICES ñëpp a ngi koy préparé.
May billet bi, may ma billet bi,
Ah, da ngay dem jëndi, fii lañ koy jaayee. Ay daa ngi noonu toog, da ngay dem jëndi comme ñëpp.
sama porte-monnaie laa fàtte.
Man tam damaa fàtte sama bos fan yëpp ndaalewu ma ko. Ayca, donc dañu maye ay billets, tegal leen ci enveloppe yu duun pour bégal leen ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Am na ay collègues yoo xam ne dañuy traumatiser seen collègues yi quoi. Depuis qu'elle m'a demandé de faire ça, franchement je suis comme ça. Ah, Je ne peux pas.
Ça se voit pas.
Elle m'a traumatisé, franchement.
Mais naturel rek.
Je suis obligé de pinguer samay cër quoi. Non mais elle exagère, hein. Arrêtez de traumatiser vos collègues, ah.
Perfect.
Ayca ñu xool kenn. Allo allo allo.
Allo allo.
Kooku
Waaw, man la Bas.
yow la?
Bas Badiane.
Badou mën lépp.
Non, Bas Badiane, Bas Badiane.
Bas Badiane.
Waaw.
Eh Bas, keroog yaa fi woote woon, non?
Waaw, maa fi woote woon, mais duñ maa jël suuf.
Ana xaalis bi, jeex na wala jeexagul?
Non non, dafa coupé, jotuma ci.
Jotagoo ci ba léegi?
Non non, bi may joxe numéro bi la coupé.
Ah non, mais keroog on se rappelle da ngaa coupé woon te joxuloo ñu sa numéro téléphone, Badou Badiane.
Waaw kay, noonu la, noonu la woon.
Très bien, léegi nag bul coupé, comme ça ñu jël sa numéro téléphone, d'accord?
Waaw, aja aja waay Pape, waaye ndax ma mën a yeewu.
Ñu yónnee la xaalis bi léegi nii, amul problème. Da nga bëgg billet Youssou Ndour?
Waaw, buur bi waaw ma ci.
Da nga bëgg a seetaani Grand Bal le 13?
Waaw, ma ci mën a jotit ñëw seetaan ci Grand Bal.
Ma may la billet bu 5000 wala bu 10 000?
Waaw, ma bee bu VIP rek, ma ñëw dagg VIP.
Ma may la bu ñaata?
Bu VIP, bee VIP.
Mais dama laa laaj, dama fay am ñaar, dama am bu 5000, am bu 10 000, donc da nga may wax ban nga ci bëgg ci ñoom ñaar, bu 5000 wala bu 10 000?
Waaw waaw, jox waaw, jox ma bu 10 bi rek.
Kii Papa Naar, ndeysaan, taxaw nga sama kanam, damaa bëgg a feeñ puusal. Yow ban télé nga jóge, Naar Diop?
Jox ma bu 10.
Xanaa foofu jàngaluñ la bonne manière. Naar Diop, foo liggéeyee avant ngay ñëw fii? Xanaa foofu Liberté TV la? Ah, fii Sérieux TV la, Télé TV la. Ah voilà.
Waaw Pape.
Badou Badiane.
Waaw Bas.
Allez, bu raccroché, may naa la billet 10 000 pour nga seetaani Grand Bal samedi nel benn.
Waaw, benn.
Tegal la ci 25 000. Bul raccroché, ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw. Bonne journée. Na keneen ñëw ñu may ko 25 000, tegal ko ci billet mu seetaani Grand Bal bu Youssou Ndour.
Ok.
Allo. Donc ni nga koy ranger pour mu niroog langue de chat.
Tout à fait, parce que su ñoree dafay ubbeeku. Maanaam dafay bu bër bi seeyee dafay mel ni lu xaw a tas.
Ah, c'est vrai que moi j'ai remarqué que yi ñuy jaay yëpp ci grande surface yeeg pâtisserie, yow da nga koy defar te defaral ko sa bopp mooy gën a neex sax ci nga ciy def yi nga bëgg.
Mooy gën. Et puis soo xoolee nit ñi dañ koy gis foog ne lu compliqué la te lu yomb la.
Ouais, wallaay wallaay wallaay
C'est ça. Donc nit ñi suñuy fo rek mën nañuy réaliser yu bari ci seen kër yi, Pape Cheikh.
wallaay wallaay. Allo.
Allo.
Fo rek.
Tey foo rek.
Fo rek bi xam nga lii fo la nag yow tam.
Allo.
Taxoo ah defoo dara.
Allo. Et on me fait signe que Badou Badiane dafa daggaat.
Baye Cheikh.
S'il te plaît, rappelel. Ah, damay bañ nga woo mu suba naan ma jotuma ci xaalis bi. Ah, boo dugaatee léegi nii ñu jox la sa 25 000 ak sa billet nga mën a dem seetaani Grand Bal le 13. Allo.
Allo Pape Cheikh.
Kookal la?
Naa def?
Maa ngi fi.
Xargita Seck.
Ah,
Xargita Seck.
Duuta Seck.
Xargita.
Ajita.
Xarjata Seck.
Ah, Xarjata Seck, d'accord. Xarjata, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va? Fan ngay wootee, Xarjata Seck?
Bargny.
Bargny.
Waa.
Naka waa Bargny, Xarjata?
Ñu ngi fi di la bëggee rek.
Dem nga marché wala demagoo marché?
Demaguma marché de.
Looy xaar?
Baye Cheikh.
Baay Seex.
Waa.
Kan ngay woo fajar gi mu lay teral ci télé bi?
Baye Cheikh.
Kan ngay seetaan fajar gi soxol di feex?
Baye Cheikh.
Kan nga woo léegi mu may la xaalis?
Baye Cheikh.
Da nga bëgg ñu teg ci billet pour nga seetaani Youssou Ndour le 13?
Dina ma neex de.
Yeewu leen may na la 25 000 ak ticket Grand Bal.
Ah, yal na la Yàlla fay waay.
Amin. Bul raccrocher, comme ça ñu jël sa numéro téléphone, dégg nga?
Waaw.
Merci, bonne journée. Fàttali leen ñu ngi àndandoo ak Poste Cash. Alors Poste Cash mooy carte bi xew, carte Visa la li xale yi tuddee carte xale, carte gab. Bii nag moo ca gën. Bu dee yeneen ni ñoo ngi koy jaayee 10 000 ak 15 000 ak 20 000. Bii boo demee ci poste bureau de poste yi wala distributeur agréé yi, ñu ngi koy jaayee 5 000. Soo ko jëndee 5 000, mën nga ko jëfandikoo ci jënd, ci fayee comme carte normale yi, carte bancaire la. Alors carte bi nag carte Visa la, mu ngi disponible ci bépp bureau de poste te ñu ngi koy jaayee 5 000. Voilà, donc Poste Cash la tudd. Fu ngeen dem laajte ko ñu jaay leen ko, comme ça mu amal leen njëriñ. Poste One mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Rapidement, bu fekkee am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko jox ko moom tamit 25 000. Allo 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 allo. Léegi da nga ko dugal ci four bi, Alphie?
Oui Pape Cheikh, pour 5 minutes rek, 5 6 minutes.
Pour 5 minutes. Mais lu tax defuloo ci jaune bi nga tojoon léegi nii?
Très vite. Jaune bi nee naa la après dama koy omelette. Donc xam nga bu fekkee ay langue de blanc bi rek lañ ci def, waa soxla wuñ ci def jaune.
Après da nga koy omelette. Ah, blanc bi rek nga ci dugal, d'accord, j'avais pas bien suivi, d'accord. Ok.
Mais après rek ma kiiwal la ko def ko ci mburu bi.
D'accord. Aïcha, ñu jël keneen ci téléphone bi. Allo allo allo.
Asalaamaaleykum. Allo.
Ouais, how are you?
Salaamaaleykum.
Ah, aleykum salaam kay. Man dégguma anglais de, bu ma kenn dugal ci fi anglais.
Maa ngi leen di siyaar.
Kookal la?
Baye Cheikh, jot nga sama yóbbante.
Ku la yónnee yóbbante?
Dama ko fàtte.
Ah, Alfi mere naa la de.
Ci kanam dinaa ko wax.
Alfi xamante ngeen de.
Yóndee nuyoo.
Yow mbaat da ngay wax seen waa kër ñuy woote pour ngeen séddoo suñu xaalis bi.
Non, waa aljana la.
Waa àllaaxira la.
Waaye waa àllaaxira kañ nga ñuy bàyyi ñu lay may rek nii ngay woote rek, lan moo la
Nee na bu ñu jëlee congé daf ñu invité ak fële foofu noonu àjjana.
Yàlla bu ma leen bàyyi.
Wuy ma.
Waaw.
Loo bëgg?
Ah, dama leen a bëgg invité.
Namuñu la tey, boo woote waan dañuy yooxu. Tey woote nga ñu ne tekk, xanaa nga war ñoo bàyyee woo nag.
Dama leen a bëgg invité vacances.
Saa yoo ne waan asalaamaaleykum yëpp naan wee, mais tey kenn yooxuwul nag, franchement xanaa nga war ñoo bàyyi.
Yàlla bu ma leen bàyyi, yàlla bu ma leen bàyyi.
Baa ngi ñëw bàyyi ñu.
Dama leen a bëgg invité vacances.
Waaw, na nga def naka suba si? Ouh là là, mais quand même may naa ko benn billet pour samedi ñu tase.